Seyni Ndiaga, madame Der. Madame Der, waaw, Seyni Ndiaga, madame Der.
Da ngaa jaay si?
Waaw, man fii laay jaay chaque.
Ba marchandise bi mi ngi jar?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dëkk bi métti na, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax, malgré affaire yi cher na, ni mu daan demee demeetu.
Ban daal ngay jënd? Ah, ban daal ngay jënd?
Daal talon yi laa.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Aïssatou.
Aïssatou.
Seydi.
Seyni.
Waaw.
Naka marché Khombole, neex na?
Ah, marché tane na rek.
Tane na lool.
Waaw.
Daa mel dañ laa fekk ngay jënd daal.
Ah.
Daa mel dañ laa fekk ngay jënd daal.
Waaw.
Ba daal yomb na?
Daal moom tane na rek. Waaw.
Merci.
Waaw.
Ab jaaykat nga?
Waaw, man nag non, je suis étudiante en médecine, waaw.
Étudiant en médecine, kon da ngaa ñëwoon pour jaay wala da ngaa ñëwoon pour jënd si?
Dama ñëw pour jàppale sama rakku papa, ok.
Naka événement bi?
Waaw, ça s'est bien passé hein. Ah.
Mi ngi dox bu baax.
Waaw, ñu ngi sant nag, alhamdulilah.
Li ngeen di jaay mi ngi jar te jëndkat yi ñi ngi ñëw.
Waaw, jëndkat yaa ngi jënd te li ñuy jaay mi ngi jar, alhamdulilah.
Noo gisee événement Tabaski 2022?
Waaw, Tabaski 2022 moom sant nañ Yàlla, di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, te yàgg koo fekkee rek, barke Borom Tuubaa.
Am nga xar?
Ah.
Am nga xar?
Waaw, am naa xar.
Ah. Ba xar cherul?
Xar bon, cher na, cherul, mais ñun dañuy yar, c'est ça.
Ah, ab yarkat nga daal.
Waaw, ab yarkat.
Ban message ngay jox sa mbokki étudiants yi nga xam ne ñoo ngi foofu noonu UCAD, n'est-ce pas?
Non, c'est UFR centre de Thiès.
Ah, mbokkam nga?
Ah bon.
Eh. Ban message ngay lancé sa mbokki commerçant yi?
Bon, xanaa di leen lancer rek ñu gën a jàpp te xam ni moom benn liggéey yombul. Waaw, liggéey moom boo ci nekkee rek, ndegam da nga ci am bénéfice de 10 francs ou 15 francs te nga ñaqal ko sa bopp rek, loolu c'est une bonne chose, moo gën def la neen. Kon nag lépp lu waay ne rek te ci suturlu, Yàlla na ci Yàlla dimbali rek.
Jërëjëf. Demba Sylla.
Waaw.
Sëñ Demba, daa mel ni dañ laa fekk sa place ngay jaay wàllum bool. Ku ne xam na ne événement Tabaski nag nit ñi dañ naan xar, waaye lu mel nii am na ci solo.
Waaw, maa ngi tuub nag, waaye dañ ma koo dénk rek, borom daa dem Thiès.
Borom dafa dem Thiès.
Waaw, daa wuti bagage.
Dafa wuti bagage. Mais yow mi ngi ko dénk, xanaa war ngaa xam ak kii bi ni muy déroulé.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ah, ba affaire cher?
Nag lépp lu ma ci wax nag damay juum rek, ndax dañ maa dénk rek.
Waaw, mais saa ku ñëwoon doon jënd doo ko jaay?
Waaw, dinaa jaay waaye damay laaj prix.
Ah, da ngay laajte prix.
Waajee laay laaj.
Ba pare mu soog laa jox.
Waaw.
Jaajëf Demba. Bonjour.
Bonjour, ça va.
Tur bi?
Saxaraan Fall.
Saxaraan Fall. Yaa man yow lan fekk si ngay jaay?
Waaw, man damaa nekk fii si vaisselle yi quoi.
Ah ok.
Oui.
Affaire nu mu demee nii?
Waaw, affaire yi ñoo ngi koy maintien de, gars yi ñu ngi jënd de. Waaw.
Man xam nga li ngay jaay nii man ba léegi mënu ma laa wax, man damaa dugg fee ne kay jaay ko top saag la kii, yow li ngay jaay nu mu tudd?
Li ay vaisselle la.
Ay vaisselle.
Waaw.
Waaw, parce que gis naa ci ay bagages yoo xamante ni Tabaski ñi dañoo jàpp ne saag ak yooyu, waaye xar boo ko defaree pare am na bagage yoo xam ne da nga koy yittewoo fii.
Waaw, ay paaka yëpp dañ koy jaay. Waaw, yaatu ah.
Affaire mi ngi dox.
Grillage pour lakk yëpp, waaw, mi ngi dox de, gars yi ñu ngi jënd.
Naka nga dundee événement Tabaski?
Événement bi waaw, ñu ngi nii rek di sonn, xam nga affaire yi moom lépp coono la quoi, mais ñoo ngi gérer.
Yéen a ngi koy gérer.
Waaw, ñu ngi koy gérer, waaw.
Ah ba.
Waaw.
Ban message ngay jox sa mbokk mi?
Waaw, maa leen di wax ni affaire yi moom événement mënut a yomb quoi. Événement moom fat ak fatiguement beeg yooyu noonu, parfois te da ngay énervé ak jaay beeg yooyu noonu, mais ñuy muñ rek, xam ne kuy liggéey moom parfois yow yaay muñ quoi, xam ne client moom mooy roi quoi. Waaw, ok, waaw.
Merci beaucoup. Wee laa bëgg, wee wee.
Utilisé nañ ko ba pare yow.
Wee laa bëgg, wee.
Eh. Utilisé nañ ko ba pare.
Waxal yow.
Eh, Samie, utilisé nañ ko ba pare.
Bi utilisé guñ ko, tuuti laa ci def, tuuti laa ci laal.
Waa, jaay ma ko 100
Dañu collé benn montre boo xam ne dafa décollé woon.
Waa, jaay ma ko 100 francs.
Tur bi?
Ndeyam mi.
Ndeye mi. Da ngaa ñëwoon pour jënd si ay xef wala ay we?
Ay ongle.
Ongle.
Waaw.
Ongle nga jënd si.
Waaw.
Affaire cher na?
Non, cher na, cherut.
Ay yéen jigéen, lan moo tax maanaam événement bu jot ay lor rek ngeen di kii?
Parce que tamit xaalis amul, mooy lool.
Naka ngeen dundee waajtaayu événement bi?
Neex na torop.
Neex na lool. Yéen a ci gis seen bopp?
Waaw.
Ah. Ban message ngay lancé mbokki internet yi Kaba TV?
Ci kaw ca kanam rek.
Grand frère, tur bi?
Sam Sène.
Sam Sène. Allah fekk ngay jaay ay xef de.
Waaw, man de moom nii laa fi nekkee. Nekkal fi xale yi rek. Di leen jàppale. Waaw.
Ba affaire mi ngi dox?
Affaire yi sant Yàlla rek.
Yéen a ngi koy gis.
Tabarkàlla, macha Allah. Ñu ngi koy yëg moom. Dëgg rek suñ ko waxee Yàlla tax moom affaire yi moom bett na ma lool daal, yaakaar naa ne du demee nii quoi. Mais nag sant Yàlla.
Kon daa mel ni client yaa ngi ñëw.
Client yaa ngi ñëw, gisoo xale yu baax yi nii. Def seen i ongle ba mu baax.
Def seen i ongle. Xaaral ma laaj client bi. Eh, noo tudd? Noo tudd?
Fatou laa tudd.
Fatou nan?
Fatou Kan.
Fatou Kan. Kan Diallo Jéeri. Lan moo la fi indi? Lan moo doonoon say tànk ci place bi?
Xanaa ñëw rek di xool bagage yu baax yi. Xam nga Sam moom daa nekk si marché bi di jaay ay bagage yu rafet, macha Allah. Moo fi teg tànk daal, lu mu deful si ay xef ak ay wee rek deful dara, macha Allah, sa kaw sa kanam. Moo tax ñu ñëw tàmm si suñuy cils ak suñuy ongle def ba mu baax.
Yow da ngay monter xef wala?
Damay monter waa.
Ah, da ngay def make-up ak yooyu noonu?
Non, non.
Xef rek ngay monter?
Nii rek monter sama bopp, defaral sama bopp.
Mais affaire mi ngi dox?
Macha Allah, mu ngi dox waa.
Mi ngi dox baax a baax. Looy lancer sa client yi?
Dama leen wax daal ne leen ko bëgg lu baax ak lu riche ñëwal si Sam. Mu ngi nii à face marché, nga ñëw daal mu jaay la bagage yi normal, macha Allah, te bu la jaayee doo mer.
Merci.
Ak fakal.
Ba mi ngi avancé rek?
Waaw, mi ngi avancé bu baax, macha Allah.
Naka ngeen dundee événement tabaski bi?
Événement tabaski bi de xanaa rek di sant Yàlla rek. Di ñaan si Yàlla, Yàlla nañ ko teewee nag di déwén. Wax dëgg Yàlla, commencement bi moom jartam woo, mais tey moom tubaar fakal la. Tey macha Allah, tey moom kontaan nañu. Waaw.
Client yi ñu ngi ñëw bu baax.
Client yi ñu ngi ñëw bu baax. Tubaar fakal la.
Yéen a ngi yombal prix yi.
Waaw, ñu ngi yombal prix moom, ñu ngi siy jàpp. Bagage yi seer na, mais ñu ngi siy jàpp.
Yéen a ngi ciy jàpp.
Dëkk bi neexut. Waaw.
Ba am nga xar?
Waaw, am naa xar.
Am na xar. Dama bëgg ñëw nga may ma xar de.
Ah déet, wala yow nga may.
Ba daal moo xew. Non, man ah, ndax am na daal yu seer yu ñu yor daal, am na yoo xam ne ay 6000 lay jar. Am na daal ay 3500. Waaw, ay 2000, ay sakos 5000, sakos 3500, mooy loolu.
Naka ngeen di dundee marché bi?
Marché bi saa man dama maa ngi nii sànq nii laa fi ne sax tàmbali fii di wëndeelu rek mooy loolu.
Mooy loolu.
Mais marché bi mi ngi dox de.
Ban message ngay lancé waa Kaba TV?
Ban message la, ah, nañ ci ne rek day baax. Ndax kenn ku ne ci benn nga tàmbal daal. Mën a xëy xëy rek sotti tamit. Noonu la demee.
Waaw.
Ndaale mi ngi avancé wala?
Waaw, mu ngi avancé normal kay.
Ni ngeen dundee événement bi?
Ah, neex na de. Waaw. Waaw, mu ngi jar bu baax. Incha Allah.
Client yi ñu ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw kay bu baax.
Mais prix ba yomb na rek?
Waaw, yomb na de. Waaw.
Jàpp nga ne daal lu nit am am daal.
Waaw.
Ah, ban message ngay jox sa mbokk commerçant yi?
Noonu la rek, affaire bi chaque jour dina neex, bu ñëwee événement bu ñëwee da ngay muñ rek, lu Yàlla lu leen lii rek nga téye ko rek. Waaw.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Mère Jooja.
Waaw, maa ngi nii.
Yaay booy, loo jaay?
Xam gis nga rek, def samay plaqué, def samay chaîne, def samay montre yu baax, toog di filaale rek. Bëgg a tedd. Ñàkk jariñu daal laay indi maanaam. Nii de laa def, dëgg neexul ba ma
Waa marchandise bi mi ngi jar.
Waaw, macha Allah nag tey marché bi tubaarkàlla, maa ngi defar daal ba mu baax.
Marché Khombole dox na tey?
Waaw, tey macha Allah dox na moom, ñu ngi sant bu baax.
Nu ngeen dundee événement bi?
Non, ñu ngi sant, fekk nañ ko ci jàmm ak salaam, macha Allah. Affaire yi daal neex na moom. Am na, non, amaguma xar nag. Non, jëndaguma. Il faut bagage yi dem tuuti tuuti ma doog a jënd, xam nga yaa ma gën a xam.
Mais barki dem dama doon croisement, mais croisement amul xar de.
Ah, moo ma jaaxal, man daal maa ngi nii.
Lu ko yëngal moo ko ëpp doole.
Amaguma dara.
Moo xam lu nëbb la, moo xam
Ah, mais yaay ba doon jaay bi dox na de.
Ah, dox na, waaye xar yi dafa seer. Xar 200 000, xar 250 000, fu ma koy jëlee? Il faut ma lijjanti taabal taabal ba mën koo jënd. Lii la.
Sunu xale yi, waaye xam nga rek, waaye na sant Yàlla rek, bu mu yagam fekkee nañ ko ba koy nettali rek, baax na.
Waaw, ah, kon baax.
Fekk ko ci at yu bare bare.
Fekk ko ca tal ko.
Waaw, ta tal.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Merci.
Waaw.
Client yi ñu ngi ñëw.
Client mu ngi ñëw de.
Ah, bu baax.
Baax a baax kay moom.
Mais instant yow daa laa fekk ngay réparé daal. Ah, kii jaay dafa.
Waay waay, man damay réparé.
Yow yaay réparé.
Voilà.
Mais daa mel ni instant affaire mi ngi dox.
Waaw, mu ngi dox de, ndànk-ndànk rek.
Ndànk ndànk. Ñoo ngi lay jaajëfal. Mbokk internet yi, ba léegi ñu ngi biir Khombole nii. Tey ñu ngi nekk seet soit benn ci sunu membre Amitié pour la vie, muy Birahim Faye. Ñu ñëw fekk ko ci place am bii nga xam ne Darou Salam Couture la ñu koy woowee. Dañuy def lu dul dugg ci biir, seq ak moom benn waxtaan bu ndaw, benn interview bu ndaw. Xam naa dañuy jàll ci biir. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi taxaw ak kenn ci membre Amitié yi, ñu koy wax Birahim. Tey nag dañoo doxantu woon, waa Kaba TV ñoo ñëwoon di seq ak moom benn waxtaan bu ndaw. Birahim, ginnaaw mën la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi suivre seen bi di Kaba TV.
Kaba TV, maa leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Bëgg naa leen, lii nag rafetlu naa ko, mais ziare naa leen yéen ñëpp, kontaan naa trop nag ci li ngeen def. Waaw, dama bett sax, mais xam nga la lu la bett man la. Waaw, man la kontaan naa.
Birahim, tey dañoo ñëwoon pour seq ak yow benn waxtaan bu gàtt rek. Yéen ñi nga xam ne yéenay tailleur yi, ku ne xam ne événement bi moom du yomb ci yéen. Naka ngeen gisee événement Tabaski 2022 bii?
Ah, événement bi, événement moom neex na trop. Waaw, instant yi moom yaa ma gën a xam, kontaan nan mooy loolu. Mais affaire nag des na, te client yi moom yaa ma gën a xam, am na ñoo xam ne doo leen mën a bañ a ñàkk a ñawal, mooy loolu. Moo tax da ngay kii rek, forcer rek affaire yi.
Ñaw yaa ngi ñëw bu baax.
Waaw, ñaw yi moom moo ngi ñëw bu baax, ñoo ngi sant Yàlla.
Jàpp nga ne daal fii ak Tabaski liñ fi jot a dajale dinañ ko mën a jébbal seen i borom?
Waaw, incha Allah, bëgg na loolu moom si kàttanu Yàlla, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñawlu si?
Ñooy ñawlu si, ah, xanaa ñu ñëw rek jël si ko. Affaire yi moom loolu rek, ñu ñëw jël si ko. Ñoo ngi leen di sant nag, su nekkutoon ak ñoom moom mooy loolu noonu, nan am problème laay walaay.
Daa coupure courant bi sonal leen fi?
Non, coupure bi moom sonaluñu moom fii moom, car macha Allah, waaw.
Mais V bi moom yéen a ngi koy meñcee bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi koy meñcee nag, xam naa ne 5 heures la ñuy wàcc, jug 7 kii 11 heures, waaw.
Instant yi metti na de.
Non, metti na trop kay, xanaa gisoo ñu instant yi neen mel rek mooy loolu.
Ba daa xaw a def kii benn effet bi tuuti. Waa, xaar ñu laaj benn ci soxna bi, tur bi?
Nday.
Nday nan?
Nday Daaru Faal.
Nday Daaru?
Faal.
Faal, Faal Njaga Yaram. Lu la fekk ngay ñëw ni?
Robb.
Robb lan la fekk ngay ñëw?
Waaw.
Nooy dundee événement bi?
Événement bi mi ngi nii neex rek.
Neex na.
Neex na trop.
Yow événement bi sonn nga ci wala bi événement bi nga gën a sonn wala événement yi weesu nga jàpp ne ci nga gën a sonn?
Ah, bii moo gën a metti de.
Bii moo gën a metti. Ñaw yi, mais ñaw yi jàpp nga ne daal lépp dina jeex fii ak événement bi?
Incha Allah dina jeex.
Incha Allah. Ban message ngay jox sa mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci métier bi?
Ah, ñu gën a góorgóorlu rek, fas jom moo fi sës de.
Gën a góorgóorlu, fas jom. Looy lancer message sa patron bi nga xam ne moom lañ fekk si?
Ah, maa ngi koy gërëm di ko sant rek, ku baax la, amul problème, merci.
Bu baax la, amul problème. Ah, yow, mais yow instant bi dama la laaj sànq sa biir wax nga ne ma robe ngay ñaw. Mais instant bi ñu toll metti na ci yéen de, parce que da ngeen di fanaanee xool ba bët set jot wala?
Waaw, dañuy fanaan ba bët set moom. Metti na trop.
Lan ngay wax mbokki internet Kaba TV?
Ah, di leen sant di leen gërëm rek, seen liggéey moom rafet na trop, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Beneen baay jëwri na ngi ne kilifa gi, kilifa gi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay.
Tur bi?
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Fallou, noo dundee événement bi?
Événement bi neex na lool. Waaw. Ñoo ngi wàññeeku kay. Neex na lool. Macha Allah.
Jàpp ngeen ne daal fii ak Tabaski moom ñëw yëpp dina
Bu soobee Yàlla. Waaw.
Léegi looy lancer message?
Ñun client yi na seen xel daal rek te xam ni ñëw yëpp dina pare. Incha Allah.
Mais coupure courant daa mel ni sonal leen.
Déedéet, sonal ñu de.
Sonal leen fii.
Déedéet.
Modèle yi nga xam ne nag instant yi nii moo génn, Birahim, dañ lay jox nga présenté ko mbokki internet yi Kaba TV rek.
Ah, Kaba TV, ah.
Tay baas bi rafet na de.
Waaw, lii la lan defagut, waaw. Ak yeneen ak yeneen kay.
Bii moo tudd na?
Waaw, lii tay baas la. Tay baas. Waaw, tay baas la de. Waaw, yaa mooy loolu noonu.
Mais instant yi ah de modèle yi moom zip bi, waaw, taalalal ñu xool parce que yaa daa mel ni tey yow yaa ñu tax a déplacé wu.
Ah, tey ah.
Waaw.
Foog internet yi nga xam ne ñooy suivre Kaba TV nekk Kaba, ñu xam Birahim ne ah Birahim nag ndekete toogul Xombol dong di xoole, day fent yu bees. Wanaat ko tay baas bi mu xool. Pape, daa mel tay baas bi daa yëngal de. Waaw, tay baas bi rafet na, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ma xool bee bii, waaw, boobu ok, bii rafet na. Mais ñaw yi jafe na.
Ñaw yi, non, ñaw yi jafe na, jafewul, waaw.
Xam nga da ngay gis yenn saa yi yenn téere yi boo waxee ban nga jàpp ne moo gën a cher, parce que liñ ma dugg yëpp tay baas robe lan lay wax. Ñaw yi ban moo ci gën a cher?
Ban moo gën a seer? Ah, tay baas seer na de, tay baas moo ci gën a seer, waaw.
Mais ñoom daa mel ni moo leen gën a noppal yéen tailleur.
Moo ñu gën a noppal nag, moo gën a seer, moo ñu gën a noppal.
Moo gën a cher, moo leen gën a noppal.
Waaw.
Waaw, léegi ban kaddu gu mujj gi nga xam ne moom ngay jox mbokk internet yi di suivre Kaba TV, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ci leen ci seen emprunté ak sa client yi nga xam ne ñoom lay wuy si?
Non, clients yi nag moom maa leen sant, leen gërëm, aw ma seen fay ñoom ñëpp, ndax ñoom clients yi su doon toog ñoom yow fii nga àgg tey doo fi àgg. Maa leen sant, leen gërëm ñoom ñëpp, sama emprunté maa ngi leen sant, waaw, kontaan naa ci ñoom. Ban jàppee ba tey ñoom ba ban jàppee ba tey bàyyi ñu, waaw, mooy loolu noonu.
Ban message ngay lancé Kaba TV?
Kontaan si ñoom rek, billaa walaay, ñoom aw ma seen fay. Waaw, gis na tey ni def nii, waaw, mooy loolu, ñoom kaw sa kanam, si kaw sa kanam, waaw.
Jërëjëf. Waaw, kon Pape, xam naa ñu ngi woon fii ci place Birahim Faye, duñ def lu dul jox suñ mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre seen bii di Kaba TV beneen dig daje. Tey dañoo ñëwoon def benn doxantu bu ndaw, seet si woon marché Xombol bi nga xam ne moom marché vendredi la tombeel. Dugg nañ, laaj ñen jaaykat yi, wax nañ leen prix yi ni mu demee. Tamit ñenn ci téer yi tamit ñi ngi doon jox ay conseils ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di jël si ñaw yi, di leen lancer message que ni bu ngeen bëggee noppal téer yi, noppal ñeneen, il fallait que ngeen di teel a indi ñaw yi ngir ngeen ba mën a noppalu téer yi noppal. Waaye bu ngeen bàyyee ba mu xaw a kii, da ngeen di sonal ñu leen di ñëwal. Kon mbokki internet yi Kaba TV, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen joxaat beneen numéro, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allahu rabbi. Ñi ngi sant bu baax la caméraman Pape Faye, di sant Daouda Bey le monteur, di sant Pape mi nga xam ne tey moo ñu ànd ak ñun, Pape Ndour, di encore une fois di sant Moud Samb bu baax a baax a baax, ndax li yombul. Koo xamante ne dafa jël matériel am yëpp jox la pour nga liggéey, nekk ay ndaw, nekk ay débutant, ñu boole seen doole ak seen xel ak seen kattan. Rawatina aussi Serigne Bassirou Ngom mi nga xam ne tey moo doon def waxtaan wu am solo ci jumaa yi Kaba ji, nga xam ne àjjuma bi tey moom moo ñu fa taxawaloon. Di sant bépp membre Kaba TV, di ko jiital ca sant ga Moussa Ngom, ñu xam ko gën ko xam ci Oustaz Moussa, Oustaz Maguette. Wax dëgg Yàlla, Pape Ndour docteur, nga xam ne conseil yu bari mi ñu koy jox. Di sant bépp membre boo xamante ni yaa ngi suivre seen bii di xaw Kaba TV, di leen joxaat dig daje ba beneen incha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.